Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu bëgg a leerlu seeni mbir, bëgg a def listixaar à distance, wala ñi nga xam ne itam ñoo yittewoo suñu jaaru bi nga xam ne mooy dox ci wàllu wërsëg, bayre ak protection, maanaam kaaraange, ak mbokk yi nga xam ne ñoo yittewoo lu aju ci garabu kër gi, garab buy faj faible sexuel définitivement ci kàttanu Yàlla. Kon ku bëgg a def lu listixaar à distance, mën ngaa woote ci numéro téléphone bi, incha Allahu taala. Listixaar bi ci même jour bi lay doon ci kàttanu Yàlla. Bu dee ko yittewoo garabu kër gi itam, garab gi traitement complet bi moom la ñuy joxe, day faj définitivement koo xam ne dafa néew kàttan ci wàllu sëy, koo xam ne ni dafay teel a yëg boppam, wala sax koo xam ne zakara bi ni mu war a dëgëre dëgg-dëgg dafa des. Traitement bi boo ko amee bala moo jeex, incha Allahu taala, mën na koo faj ba mu wër ci kàttanu sun Borom tabaraka wa taala, moo xam nga nekk ci biir réew mi wala bitim réew. Kon nag jaar bi itam mi ngi noonu, ci wàllu ubbeeku lay dox, ci wàllu wërsëg, bayre ak kaaraange. Képp ku ko yittewoo mën ngaa woote ci numéro bi nga xam ne nii mooy affiché, incha Allahu taala. Livraison à domicile nag la ñuy def bu fekkee ku nekk Sénégal, fépp foo mën a nekk te yittewoo lenn ci yi nga xam ne dañ koy joxe, mën ngaa toog fi nga toog, ñu liggéeyal la ko, defal la ko livraison à domicile. Livraison bi itam ndaw la koy indi, yow doo ko fay, waaye ñun ñi ñoo koy fay, incha Allahu taala.